Del déglu, del xool Feeling Dakar, site bi lay jox information yu leer. Feeling Dakar, yaa ngi Feeling Dakar, di nga am info yu leer ci people et sport, politique. Feeling Dakar, yaa ngi Feeling Dakar. Feeling Dakar, notre plateforme d'information.
Mbégte ak contentement li ñuy am saa su ne, mbokk internet yi ñuy bàyyi xel fi nga xam ne rek moom moo di Feeling Dakar TV sur Actubuzz. Saa su ne l'actualité phare, Actubuzz daal di dikkaat ak yéen. L'actualité phare au Sénégal, dañ koy dooree rek li nga xamante ne mooy wàllum showbiz, wàllum people buzz. Aïda Samb nekkoon ganu confidence, jooy na nag ba li nga xamante ne rek rongoñ deseetu ko, ndaxte kat li ko gën a jooyloo nee na génnum àdduna yaayam. Nee na naam papam nag dafa feebaroon ab diir, tëraay bi yàggal ko lool, mu daal di ciy sant Yàlla. Waaye nee na yaayam nag ak papam weer rek lañ rawantee, ba tax na sax bi yaayam génnee àdduna sax dafa yaakaaroon day dof, ndaxte déegi dakaa daal di bett. Yemul ci loolu, moom madame Diardiou Aïda Samb di gën a fësal ne gannaaw ba mu demee fële nga xam ne mooy Màkkatal Mukarama umra, dafa jooy li nga xam ne rek durant temps bi mu passé yépp foofee nga xam ne moom moo di ca Màkka, ndax ca mbébét beeg yéene gi mu amoon moo di yóbbu yaayam Màkka. Yemul ci loolu, Aïda Samb mi nga xamal ne yaayam lenn rek la bëggoon, daal di dem Màkka ziar Seydina Muhammad alayhi salaatu wasalaam. Ba tax na nee na moom ba mu àggee Màkka, automatiquement xelam ci loolu rek la laa di dem, mu daal di jooy. Nee na nag jamono ji képp kuy dund ngay célébrité sénégalais lambda, say waajur nekk sa wet, loo leen mën a tëye doyul. Nee na rawatina yaay, ndaxte bi mu ñàkkee yaay ba léegi da cee wéet. Nee na nag mi ngi fàttandiku moom moo nekkoon doomu jigéenu papam, waaye itam ñëw taxawaay doom bu góor ci ki nga xamante ne ñoo di ay waajuram, lu ñu bëgg mu tegal leen ci. Nee na tey li ko gën a metti, am am mi ngi fi, mi ngi sant Yàlla, waaye nee na gisul ku mu defal. Mu nekk nag loo xam ne touché na ko lool, ba tax na message boobu la Aïda Samb madame Diardiou daal di wax askanu Sénégal. Yemul ci loolu, ci biir confidence ba léegi ñu daal di dugg ci li nga xamante ne rek moom moo di vie privée. Aïda Samb wax ci li nga xam ne moom mooy sëy boobee nga xamante ne am na ba mu nekk ci li nga xam ne rek moom moo di ñetteel ba ne nekk ñaareel. Yemul ci loolu Aïda Samb, waaye itam di wax taxawaay bi nga xamante ne rek ki nga xam ne moom moo di borom këram di monsieur Diardiou am na ko ci moom. Nee na mënoon naa dem sëy yi ñu buntu xatal ko, toroxal ko, waaye ba mu demee Gambian People, nee na mu fekk leen en famille, mu daal di itam nekk ak ñoom ci lancé bi ñu nekk. Yemul ci loolu, nee na mënoon naa ñëw Fatou di ko xoolee bëtu wujj, boobaa defante lay andi, waaye Fatou da ko jàppee rak. Nee na sax dem ba complicité bi nga xamante ne am na ba tey sénégalais yépp tey bëgg leen ñoom ñaar, loolu rek la, ndax daf ko féetee mag, féetee ko yaay, waaye itam féetee ko ki nga xam ne rek moom moo di confidente. Aïda Samb kàddu yii la daal di yëkkati ci ki nga xamante ne rek moom moo di bile wujjëm sur Actubuzz. Ba tey sur Actubuzz, l'actualité phare people buzz, Zeyna Ndour ak Adama Bey ci diwaanu Makkatal Mukarram ñu daal di amal ab umra gannaaw lune de miel bi nag. Boobee ba léegi taskatu xibaar yi, askan wi ñëpp di laajte ani Zeyna ak ki nga xamante ne rek moo di Adama Bey, ginnaaw Viviane ak Pape Cheikh Diallo ci diwaanu France amal seen vacances. Waaye nag ñu gis image sur la toile muy def buzz, ki nga xamante ne rek moo di Zeyna nee na moom mari m'a surpris. Amaana mi ngi doon xaar beneen lune de miel, waaye itam ci beneen facette, gannaaw ba nga xamante ne xew feuille flamme ci diiru 15 jours fi nga xam ne rek moom moo di Sénégal. Ki nga xamante ni moo di Zeyna Ndour ak Adama Bey ca diwaanu Makkatal Mukarram ngeen di gis noonu en image, askan wi yëpp daal di rafetlu ci yile image, rawatina nag complicité bi nga xamante ne am na ci, ndaxte dañ daan gis bu xew weesoo askan wi wala ñenn ci ñi nga xamante ne ñooy célébrité yi ci villa de luxe yi wala sax yenn réew ci la ñuy daal di dem amal seen lune de miel. Waaye nag ñoom ñaar fële nga xam ne mooy ca Makkatal Mukarram lañ ko daal di passé. Mu nekk ay image yoo xamante ne rek jamono gii mi ngi def buzz sur la toile, foo tourné daal di gis complicité bi nga xamante ne encore une fois am na ci bile couple les Bey di Zeyna ak Adama Bey. Mi yaa gisee jàkkaarloog taskatu xibaar yi, wax jaar-jaaram, wax ci li nga xamante ne mooy bile sëy mook No Face lim ci daal di dund. Nee na bi mu génnee ci sëy ba léegi du far du dara, waaye nee na kat ñàkkul ku ko jàppale, ku ko wéttali, ndaxte magam bu góor mu di seen taaw mi ngi koy réconforté, li war ci moom mi ngi koy def, taxawaayu baay, taxawaayu mag, namatul dara ci jamono gii, génnatul fenn ñu koy xool di ko wax yenn yi. Ba tax ne Mia nee na jamono gi dundam da koo daal di jël en main, lépp loo xamante ne jamono gi ñu ngi ko koy taxé doodul may sénégalais yi yotaa, ndaxte kat day ànd ak yow fa mbaxane doonee benn. Mia gisa yëkkati yile kàddu nag sur la toile, waaye itam di waajal album boo xamante ne 13 titres la. Nee na nag jamono gi album bu doy waar bu génnee réew mi dinañ kontaan, featuring ak Viviane. Mu ne leen waaw, lu war a mën a nekk la, Wally Seck lu war a mën a nekk la. Ci gàttal Mia mi ngi waajal lu doy waar loo xamante ne bu génnee rek réew mi bëgg. Mën nañ jàpp ci bile anniversaire 2 à 3 jours yoo xamante ne Pape Diouf moom chéri Bébé Bass, anniversaire royal, artiste yëpp daal di ñëw. Ñu gis fa ki nga xamante ne moom moo di Ndeye Gueye. Boucher Ketchup nee na Pape Diouf moo daal di woo Ndeye Gueye téléphone mu ñëw ci li nga xam ne mooy anniversaire bi, ndaxte Pape Diouf ak Ndeye Gueye histoire bu yàgg la. Pape Diouf njole depuis Pikine ba dara dul dara. Kon tey wareef la ki nga xamante ne moo di Papa Diouf invité ki nga xamante ne mooy Ndeye Gueye, chéri Papa Boy Djiné, mu daal di ñëw ci li nga xam ne rek moom moo di bile anniversaire. Ndeye Gueye def lu rafet, def dérangement ak déplacement, daal di ñëw kër Bébé Bass. Complicité bi foo Sànni mbatt mu toj. Képp koo xalaat rek ci célébrité ña nga woon ci bile anniversaire, gunge ki nga xam ne mooy Pape Diouf ak Bébé Bass ci li nga xamante ni rek moom moo di mbégte mi. Fête bu chic, fête royale ci ki nga xam ne mooy trophée l'empereur di Balla Gaye numéro 2. Miss Ndiaye moom moo ko daal di defal dîner royal, feggoo ca ki nga xam ne mooy borom këram Abdou Aziz Ala Ndiaye. Foo sànni mbatt mu toj, benn fête boo xamante ne bu chic, daal di koy defal dîner royal ba noppi tegal ko li nga xamante ne moo di débrief combat bi Balla Gaye numéro 2 ci ni mu daanee ki nga xamante ne rek moom moo di Tapha Tine. Balla daal di seetaanaat li nga xamante ne rek moo di bile combat. Yemul ci loolu, complicité parfaite la ñuy nemmeeku ci diggante Balla Gaye ak ki nga xamante ne mooy Miss Ndiaye, aawa buuru këram. Moom aawa mi nga xam ne rek moo daal di jik borom këram. Du samay wax, réew mi ko wax ka, ndaxte jamono gi Miss mi ngi doxal fëye flamme rawane gi nag. Jamono gi nag muy def yëfu jeek, yëfu diryanke ci li nga xamante ne rek moom moo di ci bile dîner royal nga xam ne rek Miss daal dina koy defal ki nga xamante ne rek moom moo di l'empereur di Balla Gaye numéro 2 sur Actubuzz. Réew mi yëpp daal di ciy kontaan ginnaaw ki nga xamante ne rek moom moo di Aziz Ndiaye. Nee nañ lu jig njaag mooy njaag. Sañse chic ak élégance, ki nga xamante ne rek moom moo di Absa Faye, la deuxième dame du Sénégal nag, jamono gi ma nga noonu di woyal ca diwaanu France, ànd ak ki nga xamante ne rek moom moo di le président de la République Bassirou Diomaye Diakhar Faye. Ci les olympiques nag fa lañ daal di jëm. Ñu gis nag li mu daal di sañse, daal di def ab ensemble veste bleu ciel dégradé ko en noir nag. Jamono gi ñëpp di commenter li mu sañse. Yemul ci loolu, ñu daal di jël première dame bi nga xamante ne moo di Marie Khonette Faye. Gannaaw bi mu demee France, moom la première dame du Sénégal, ci bu ab diir nag jamono gi ñu daal def ab collage ci ñoom ñaar. Yéen internet yi nga xamante ne rek yéen suivre Actubuzz, à vous de juger ci li nga xamante ne rek moom moo di First Lady ak ki nga xamante ne moom mooy second. Ñoom ñaar, kan moo ci gën a belli, kan moo ci gën a sañse nekk? Réew mi moom la ñuy laaj, ndax made in Sénégal lañ jël ak lu ci mënti am. Jamono gi ki nga xamante ne moom moo di Absa Faye daal dinay vêtu nag, mu def buzz sur la toile. Réew mi ñëpp kontaan ci li nga xamante ne rek moom lañ sañse. Am na ñu ànd ak na Marie Khonette la mu sañse dootul amati, ndaxte made in Sénégal la valorisé. Ñi naan Absa valorisé wu ko. Ak lu ci mënti am, jamono gi buzz ki ko daal di téye du kenn ku dul ki nga xamante ne rek moom moo di Absa Faye, la deuxième dame, mu di soxnaay Bassirou Diomaye Diakhar Faye. Ñoom ñaar, complicité bi nga xamante ne am na, ñu daal di wéyal fa nga xamante ne rek moom moo di ca diwaanu France. Gannaaw ab diir nag boobee ba léegi, moom Absa Faye kenn gisu ko, kenn dégg ko. Premier voyage ba, Marie Khonette moom première dame moo demoon. Deuxième voyage bi, ki nga xamante ne moom moo di deuxième dame moom moo daal di wéyal fële nga xam ne rek ca diwaanu France. Lu ci mën ci am, c'est à vous de juger kan moo ci gën a belli. Waaye pour terminer, Zeyna Ndour, Adama Bey mu ngay dund amour bu neex, amour parfait fële nga xamante ne ca Makkatal Mukarram, lune de miel bu amul fenn. Ngeen koy gis noonu en image sur Feeling Dakar TV. Lu ci mën ci am, Adama Bey, Zeyna ña ngay doxal lu neex.
Del déglu, del xool Feeling Dakar, site bi lay jox information yu leer. Feeling Dakar, yaa ngi Feeling Dakar, di nga am info yu leer ci people et sport, politique. Feeling Dakar, yaa ngi Feeling Dakar. Feeling Dakar, notre plateforme d'information.